Kii asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaw, gàncax gi ngeen gis dafa bokk ci barab yi nga xam ne ni naatal Touba jur na ko. Toolu Touba ca kanam a ngi nii, mbokk yi. Fii may wax ak yéen, li ngeen di gis pépinière la, waaye bokkul ak pépinière bu mag bi nga xam ne ni Touba ca kanam fàggu na ko fële ca Kër Gol. Mbokk yi, tey nag ñëw nañ toolu Touba ca kanam, fekk fi président commission environnement mi nga xam ne naatal Touba ci ay garab la ko Touba ca kanam dénk. Mbokk yi, ana lan moo indi naatal Touba? Lan lañ jot a liggéeyagum ci dëkk bu sell bi di Touba? Waaye mbokk yi, xam ngeen ne reboisement bu mag ñu ngi koy waajal ci dëkk bu sell bi di Touba, ci teewaayu son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lan la ci Touba ca kanam indi ci wàllu reboisement boobu, mbokk yi? Loolu lépp nag, incha Allah, ñu ànd ak production Touba ca kanam, Serigne Mbacké Sey ci caméra bi, ñu jokkoo ak Serigne Fallou Ndiaye, président commission environnement bu Touba ca kanam. Bismillah, mbokk yi, ci toolu Touba ca kanam.
Maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajal ilaahi maskani
Yaa ngi jàmm? Yow Casamance nga nekk wala foo nekk?
Maa ngi Touba, maa ngi fii ci toolu Touba ci kanam bi nekk fii ci Daaru Rahman.
Kon naatal Touba ay réalité la. Ñu bàyyi la nga présenté wu am mbokk yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel, parce que dama leen di wax ne yegg si nañ ci toolu Touba ca kanam. Ma ne leen lii pépinière la, waaye bokkul ak pépinière bi nga xam ne moom la Touba ca kanam créé, mu am ay at fële ca Kër Gol. Gannaaw boo présenté woo, nga présenté ñu lieu yi ak ci barab bi nga xam ne ci la ñu nekk. Serigne Fallou Ndiaye, président commission environnement bu Touba ca kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Cheikh, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk taalibe yëpp. Fii ñu nekk nii lenn la ci bërëb yi nga xam ne Touba ca kanam fàgg na ko ngir dëkk bu sell bi di Touba, muy ay tool yoo xam ne fas yéene nañ fi liggéeyal Serigne Touba. Ñu yëkkati slogan boobu nga xam ne waxoon nañ ko daaw, muy bay dunde. Fii lañ ko bëgg a expérimenté. Tey nag li ñu tax a ñëw fii mooy garab yi nga xam ne gis nañ ko fii. Moo am lu am solo loo xam ne Touba ca kanam at mu jot daf koy waajal di ko def bu ñu agsee ci waxtu wi. Ginnaaw bi ñu lancé projet naatal Touba ci 4 at ci ginnaaw, Touba ca kanam ni mu lancé projet leeral dëkk bi, gis nañ dëkk bi leeraay, projet setal dëkk bi, gis nañ nañ ci taxawee. Waaye nag noonu lañ lancé projet naatal Touba ci garab. Xam nga ne Touba turandoom garab la gu nekk ci àjjana. Kon dëkk boo xam ne turandoom garab la, dëkk boobu moom kuy wut garab sax fa nga ko war a wutee. Loolu nag incha Allah loolu lañ bëgg a liggéeyal Serigne Touba, jëmmal ko fii ci dëkk bii nii di Touba. Xam nga at mu jot nawet programme boobu la ñuy lancé naatal Touba. Mu am liggéey am solo xam ne liggéey nañ ko ci diir 4 at yu weesu. Diggante Mbàkke ak Touba 2.3 kilomètres la. Touba ca kanam defoon fa ay cocotier lu toll ci 1000 koko. Tey boo fa demee di nga gis axe boobu ni mel ci ak ay garab. Sëñ Muntaxa keroog moo ñëw, moo fa jëmbat koko bi njëkk kii, moo ko fa jëmbat ñaan ci. Tey ku fa jaar ci diiru ñaar yi duñ ko gis. Ginnaaw koko yi, tey boo ñëwee ci autoroute à péage bi wàcc ba ni ngi accès ci rond point bu mag boobu bu Touba Fall bi, gis nga xay yi nga xam ne Touba ci kanam def na ko, waaye yemu ca, waaye def suivi ba tey ku fa jaar da nga gis xay ya na muy jàppee. Loolu nag di liggéey boo xam ne Touba ca kanam daf koy def ci dëkk bu sell bi di Touba. Ren jii nag ñu lancé waat ko projet naatal Touba. Yàlla def, xam nga Touba ca kanam at mu jot commission bu ci nekk dañ la tegal feuille de route ne lii ak lii nga war a liggéey. Ñu xamal ñu ne ren lu jëm ci wàllu reboisement bi, war nañoo reboiser naka jekk, waaye war nañ cee yokk ba ren arbre fruitier, muy garabu meññeenteef, ñu boole ko ci biir programme bi. Waaye nag reboisement bi gën a yaatu, ndax dañ daan reboiser ay axe rek, waaye ren dañu bëgg reboiser axe yi, Reboiser quartier yi, reboiser penc yi. Waaye nag garab yu baree bari la war a doon, ndax tànn nañ 28 quartiers yoo xam ne garab gu nekk minimum 1000 garab, muy 28 000 garab yoo xam ne dana am, waaw, ak juróom-ñett, muy 28 000 garab incha Allah moom la ñu bëgg a def ci quartier yi. Waaw, bokkut ak nag yi ñu war a def ci axe yi. Ginnaaw nag biñ ci waxtaanee ba jubóo, ñu tànnoon ñaari axe, muy axe rond-point gaz Darou Mouhty ba hôpital Cheikh Khadim. Loolu 7 kilomètres la. Ñu war a def ci benn 7 kilomètres bi ay garab, def ci 7 kilomètres bi ay garab, muy 14 kilomètres. Chaque 10 mètres la ñu war a def ay garab. Kon diggante boobu côté bi 700 moo ci nekk, côté bee 700 garab, muy 1400 garab moom la ñu war a def foofu. Garab bu ci nekk dafay àndaale ak gabion, muy grille de protection bi. Bu ñu fa jógee, ñu tànnaat axe Ndindi, rond point garage Daara ba Kër Sëñ Abdou Karim. Foofu 3 kilomètres 500 la. Côté bii ñu war ci def 350 garab, beneen côté bi muy 350 garab, soo ko boolee muy 700 garab, moom la ñu war a def ci côté yooyu. Ñaar yooyu lañ tànnoon. Yeneen yi des nag, ñu ne léegi dañuy jël ay garabu meññeenteef, fexe ba Touba kër gu ci nekk gàtt gàtt nga def benn garabu meññeenteef ci sa biir kër, waaye ci sa buntu kër nga def ci garab goo xam ne garabu ker la. Loolu nag biñ ci waxtaanee ba comité directeur bu Touba Ca Kanam validé ko, ci lañ defaroon benn affiche boo xam ne dañoo waxoon ne 2000 mango lañ bëgg ay murid jaayante ko, ñu def ko ci campagne de reboisement bi. Biñ ci defaree affiche nag, lancé ko ci page Facebook bu Touba Ca Kanam, ci la ko premier ministre gis, Ousmane Sonko, capturé image bi, envoyé ko ministre de l'environnement. Bi mu ko envoyé, na ko contacter ñi nga waxtaan ak ñoom, ndax projet bi am na solo. Ministre bi contacté ñu, woo ñu téléphone, xamal nañu premier ministre moo ko jox ay directives ngir mu jokkoo ak ñun, kon nañ ñëw ñu waxtaan. Ci lañ defee délégation dem fa, ñu ànd ak sëñ Mamor, président Touba Ca Kanam, Abdou Fatah Gueye, vice président, Mame Thierno Ndiaye, président réalisation, ak man ñu ànd. Keroog bi ñu demee toog, ñu waxtaan, leeral ko li nga xam ne jot nañ koo liggéey ak mébét yi nga xam ne bëgg nañ ko, mu rafetlu ko lool, ànd ak équipe am. Keroog inspecteur national eaux et forêts ma nga fa woon, muy colonel bi. Biñ ci waxtaanee, mu daal ne nag man ci sama jëmmi bopp, en tant que ministre de l'environnement, sama yéene mooy journée de l'arbre ma defee ko Touba. Mais nag c'est pas encore officiel, dinaa ci waxtaan ak samay kilifa, bu ñu ko accepté ma def ko fa, ndax lii ngeen ma présenté, wax dëgg Yàlla, Touba waxuma la ñëw fa jëmbat fa garab rek, waaye jëmbat fa garab sëñ bi jàpp ci rek day tax ñeneen roy ko. Te yéen lii ngeen def, bu ñu ko fa defee, ñeneen dañ ko gis ba ñëpp war koo mën a roy. Ci loolu nag ci lañ commencé di ci waxtaan, di ci waxtaan, di fa dem di def ay réunion. Ñu laaj ñu projet bi nga xam ne ñun fas yéene koo def. Ba biñ ko xamee, ñoom ñu wax ñoom liñ ci bëgg a yokk, su ko fee ñu ànd ko. Après nag ci la, waaw, 28 000 garab bi, ñoom àgg nañ ci boo wax ne 80 000 garab lañ bëgg a def Touba ren. 80 000 garab yoo xam ne état du Sénégal bëgg na koo def. Koo xam ne 2000 mango nga doon wut, état ñëw ne la daal indi 80 000 garab, loolu tawfeexu sëriñ bi la. Tawfeexu.
Dafa mel ne tàmbali ngeen liggéey bi déjà.
Tàmbali nañ liggéey bi actuellement. Ginnaaw bi ñu waxtaanee, ñu wax leen ñun li ñu am, ndax Touba Ca Kanam tëbu tëb rek ne dafay naatal Touba ci ay wax, waaye nag dañ koy préparer di ko jëf. Dañoo taxawal benn pépinière boo xam ne dañ faa def ay garab yoo xam ne garab yooyu ñoo ko semé ca geren ba ba ni muy màggee, muy ay haute tige. Keroog bi ñu waxtaanee ak ministre bi, mu yebal fi ay services am ngir ñu ñëw xool. Biñ ñëwee, ñëw ci pépinière ba, ñu gis liñ fa liggéey, ñu xam ne même ñoom bu ñu indi wutoon garab, garab yi képp bu ñu ko defee ci Touba rek, alhamdulilah, mu doyoon sëkk. Biñ ko rafetloo nag, inspecteur régional bu Diourbel bu Eaux et Forêts bi ñu fi yebaloon, bi mu ñëwee, bi mu demee, dafa bég ci liggéeyu Touba Ca Kanam. Ba mu demee, matériel bi nga xam ne moom matériel région am la pour liggéey ko, daf ñoo ñu woo, yeb ko ci oto, andil ñu ko, parce que li mu gis ñun moom li ñu waroon def, ñun moom la ñu def. Mu ne dama leen jox sama matériel, ndax ñun li ñu bëggoon yéen réaliser ngeen ci région de Diourbel. Te def nañ tournée ci mboolem pépinière yi nekk ci région de Diourbel, mais pépinière Touba Ca Kanam yemu ci ak benn. Kon faw ñu jàppale leen ci loolu nag. Ci la ministre bi jox directive ay service am yi nga xam ne ñu nekk ci environnement, kenn ku ci nekk looy participer ci Touba Ca Kanam nga indi ko jox ko Touba Ca Kanam, ñu ànd liggéey.
Mais dafa mel ne aussi boobu ak léegi mën naa ne wax ne reboisement bi tàmbali na. Journée bi nga xam ne moom la ki nga xam ne mooy ministre bi doon wax ci ndaje mi nga xam ne njëkk na ko daje ak Touba Ca Kanam, gannaaw bu mu gisee seen liggéey à travers le premier ministre. Tey dafa mel ne mbooleem service étatique yi ba ci Muraille Verte. Muraille Verte mooy mel na ni ñoom it ñu ngi approché Touba Ca Kanam, di indi ay produits yoo xam ne dafa jëm ci wàllu reboisement, muy journée bi nga xam ne ci lañ jëm.
Grande Muraille Waaw, journée moom ñu ngi sant bu baax ministre de l'environnement, ndax keroog bu ñu njëkkee toog noonu la ñu ko waxee woon, dana si jàpp bépp service boo xam ne ci moom nga aju, dana la wax nga jàpp ci.
Loolu aussi bëgg nañu
Loolu nag tàmbali na, ndax Touba Ca Kanam moom lu jëm ci wàllu garab diggante axe hôpital Cheikh Khadim ba Ndindi, Am na garab yi. Bu dee rond-point garage Darou ba Kër Sëñ Abdou Karim am na garab yi. Gabion yi tamit am nañ ci 1000 gabion ak 100 yoo xam ne dèjà Touba Ca Kanam jënd na ko bañ defar ko ba pare. Jënd nañ tamit ñaari moto tricycle yoo xam ne dañ ci teg citerne pour lu jëm ci arrosage bi ak di transporter garab yi di ko yóbbu. Ndax reboisement bi, journée la 4 bi mooy journée de lancement bi, mais bu jàllee fii ba octobre, Touba Ca Kanam dafay wër di reboiser. Suivi bi, ndax reboiser moom yomb na, waaye suivi moo jafe. Ndax boo gisee Touba Ca Kanam lii nii état gis ko ba ne na ñëpp roy ci ñoom, suivi moo tax. Ndax ñëppay jëmbat, waaye jëmbati garab ba ren di déwén nga ñëw, la nga jëmbatoon nga fekk à 90 % réussir, loolu yitte la te Touba Ca Kanam yu bari amoon na.
Mboolem axe yi ñuy wax.
Defoon nañ ko.
Amul.
Suivi la amut.
C'est important.
Loolu nag li ñu ci ministre bi waxoon ci lu jëm ci wàllu matériel, bu dee garab yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo nii muy ay mentalis toll ci ay 1100 plateforme yi, ministre de l'environnement moo ko yónnee jaarale ko ci Eaux et Forêts nationale. Tey jii liñ ko fi moom la ñu wàcc nii. Lu jëm ci wàllu gabion, ñoom actuellement defar nañ 2500 gabion. Tey jii la commencé di ñëw, mu ngi accès. Mooy protection yi nga xam ne moo war a protéger garab yi. Bu dee lu jëm ci wàllu matériel reboisement, muy brouette, muy pelle, muy gant, muy dàll, bot yi, li ñuy gasee, yooyu yëpp ñoom indi nañu ko tey, jox indi ko pour journée nationale de reboisement. Te garab yi yemu ci, ginnaaw bi ñu wàccee garab yi, ña ngay delluwaat pour indi garabu meññeef muy arbre fruitier yi. Te fii ba bis boobu ñoom danañ indi garab. Kon garab yi moom macha Allah. Waaye nag dañuy sant bu baax taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ndax bi ñu ko déggee rek, garab yi ñu gis fii nii muy fleur yeeg, palmier yeeg, koko yeeg, yu ci bari sax man xaw ma nu tudd. Association des jardiniers du Sénégal, ñi nga xam ne ñoo nekk ay côté Maristes, Patte d'Oie, côté yooyu nëpp, ñoom it ñoom ñoo woote ne nañ leen yebalal camion, ñoom ñu barkeelu ci. Ñoom ñoo lii nii camion la bu ñu fa wàcce. Incha Allah suba it camion bi dana demaat foofu jëliwaat. Barki dem boo duggee fii, garab mango yu bare ngi fi, garabu limon, garabu papaye yëpp, arbre meññeentef yooyu yëpp, yooyu diggante Mboro, Nooto, murid yi nekk foofu, surtout soxna yi ñoo ko jaayante Touba Ca Kanam dem ñëpp ko ci camion andi ko. Nga xam ne garab yi moom ñun biñ koy xalaat 2000 garab lañ ne woon, lañ wax lañ soxla woon, waaye fii ñu toll nii maam garab yi mu ngi ñëw, wax dëgg Yàlla mu ngi ñëw bu baax a baax a baax. Murid yaa ngi ñuy waajal nag. Rëb te suivi bi incha Allah danañ ci taxaw. Xam nga le 4 la, waaye ñun duñu xaar le 4, dañuy anticiper. Actuellement commencé ni reboisement bi, ndax dañu bëgg reboiser bu balaa président di ñëw, ñu reboiser lu bari. Bu président ñëwee ba def arbre symbolique bi, ndax bis boobu day ñëw day jëmbat symbolique, dañuy bàyyi axe bi nga xam ne fi la war a def loolu, ñu jëmbat li ñu fa war a jëmbat lépp, bàyyi fa au moins 10 garab. Ñoom bu ñëwee ñu jëmbat ko symboliquement ngir Sénégalais yëpp mën a tàmbali di jëmbat. Tàmbali nañ démb diggante hôpital Cheikhoul Khadim jëm si gaz Darou Mousty. Loolu nag bi ñu koy def, ñu ngi ko ànd ak waa Eaux et Forêts, di ay jàmbaar lool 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 ci liggéey bi. Ànd koog tamit ak waa direction cadre de vie xëyu ndaw ñi, ndax bi Touba Ca Kanam lancé loolu, directeur bu xëyu ndaw yi mooy directeur cadre de vie nga xam ne ci ñoom la bootu, ñu ngi koy sant au passage. Moom moo ñu affecté 50 personnes yoo xam ne dañ ne dana ñëw ci Touba Ca Kanam durant 3 mois yi, ñu ànd ak yéen ci lu jëm ci wàllu reboisement. Ñu ci jàppale ñoo ñëpp nag, ñoo ànd liggéey bi di ko def, ñoo ànd liggéey bi di ko def. Kon nag ñoom ñu ngi leen di sant bu baax, di wax na daal incha Allah Touba Ca Kanam moom lépp loo xam ne jëmbat na ko dana ci topp ci suivi bi. Loolu moom incha Allah danañ ko assuré. Hôpital Cheikhoul Khadim bi 14 kilomètres danañ topp suivi bi. Yoonu Ndindi bi 7 kilomètres la, danañ def suivi bi. Penc yi actuellement commencé nañ di def formation yi 2 mois ci ginnaaw boobu ba tey ñu ngi def ay formation ci jeunes yi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier yi ak paa yeeg mère yi nga xam ne bu xale yi xëyee ñoom ñooy des ci kër gi di wattu garab yi. Ñoom ñoo formé nañ leen ci nan la ñuy jëmbatee garab ak nan la ñuy toppatoo garab ak leer leen njariñu garab, ba nga xam ne bu reboisement yi bés bu ñu commencé def rek, ndax nee naa la danañ ciblé 28 quartiers, yóbbu 28 000 garab. Garab yooyu nag bu ñu ko fa yóbboo, du caagi ne Touba Ca Kanam moo jóg di ko arrosé ci, waaye dañuy fexe ba askan wi di Touba Ca Kanam, ñoom di Touba Ca Kanam di ko toppatoo, Touba Ca Kanam am suivi bi. Garab gu ne lu ci sikk ñu wax ñu ko, ñu ñëw, bu dee lu ñuy defar réparé ña, bu dee lu ñuy din def beneen ñu def ko fa. Noonu daal lañ fas yéene def
leen. Am na ci loo xam ne ci wàllu suivi bi la du mën a ñàkk. Nan ngeen xalaat ci ay kilomètres pour entretenir ko, di ko arroser? C'est vrai que ñu ngi ci nawet, mais après est-ce que du ñu am xalaatu def ay goutte à goutte, def ay forage, mini forage? Xaw ma lan ngeen xalaat ci boobu entretien, parce que du lu yomb quand même.
Xam nga, gis nga garab yi ñu xaw a jàll nii, muy koko yi, muy xay yi, Liggéey bu méttee métti métti lañ daj pour suivi bi. Ñu ngi sant bu baax sëñ Abdou Karim, sëñ Fallou, ndax Touba ca Kanam bu amee réussite ci garab, sëñ Abdou Karim la. Ndax keroog bi ñuy defee garab gi la jël ay taalibeem ne leen dem leen ngeen liggéeyal sëñ Touba ci garab yi, seen ngërëm ci sëñ Touba foofu laa leen ko dugalal. Boobaak léegi Baye Fall ñoo fa nekk, kokoy nu mu mel Baye Fall sëñ Abdou Karim la, xëy nuñ mel Baye Fall sëñ Abdou Karim la. Kon ñu ngi koy sant bu baax. Waaye nag suivi bu métti, xam nga di arrosé garab, boo xëyee yor sa auto citerne topp di roose 7 kilomètres nga def ko aller retour, dafa metti, dafa metti. Moo tax nag ren li ñuy sàkku mooy axe yu mag yi lu toll 14 kilomètres au moins ñu def fa ay mini forage. Keroog wax naa ko ci réunion biñ doon def ministère de l'environnement, nañ fexe ba axe yi ñuy def yu mag yi au moins suivi bi ñu def fa ay mini forage yoo mën a def ci système solaire, installé ci goutte à goutte. Su ko defee li ci des mooy koo xam ne day ñëw di ko saytu, grillage bu yàqu mu defaraat ko, garab gu ci dëng ñu jubbanti ko. Bu ko defee arroser, ndax garab gi moom bu nekkee ci suuf sa ndox mi doy rek, incha Allah fii ak 2 at rek garab yëpp danañ jàpp. Loolu nag Touba ci Kanam dana jox jëm ci, waaye ku leen ci jàppale ñu jël, ndax jënd nañ tricycle yoo xam ne ñaar la pour arroser. Actuellement nii ña ngay arroser garab yi, waaye loolu lépp am na lu ko gën a gaaw, gën koo pratique, ndax nit ki énergie bi nit ki di dépenser, essence bi yooyu yëpp boo ko defoon sa mini forage ba am na système solaire la, da ngay automatiser lépp, garab yi fu ñu jaar ndox mi jaar fi di ko arroser. Di wax nag murid yi nañ góorgóorlu ci weer wu nekk kenn ku nekk joxe 200, ndax 200 yooyu dafa barkeel. Touba ci Kanam bi mu tàmbalee léegi mboolem luñ fi gis ñu def ko rek ci 200 yooyu la. Kon ñoo ngi soññu murid ñu gën a góorgóorlu ci 200, da leen joxe 200. Ku mën a joxel ku amul sax day ko def, ku mën a joxel say waajur yu fi nekk sax da leen ko joxel. Sëñ Muntaxa mi nga xam ne tey moo fi sëñ Touba day joxe ba joxe waaleel 99 personnes ak boppam muy 100. Comme moom mooy joxe nag, asuma ak ñun ñii nag ta dongee xew yii. Waaw, ñu ngi ciy soññu ñëpp ñu ñëw gën a jàpp ci Touba ci Kanam, ndax liggéey bi bari na, li koy xaar bari na, te ñu ko yaakaar it bari na. Tey gis ngeen dëkk bi ni mel ak ndox, te ñu bari Touba ci Kanam la ñuy sotee. Tali ni mu yàqoo, Touba ci Kanam ci mu ngi ci defar. Loolu nag 200 yi képp moo ñu ko mën a may. Kon nañ góorgóorlu ci naatal Touba, te garab bokk na ci li nga xam ne day xeex inondation, ndax garab gu ci nekk dañ lay wax ne la li muy naan ci ndox bu bari na. Kon bu garab yi baree sax yu ci bari mën naa wàññeeku. Li muy bu baax, oxygène bi ñu noyyi garab moo koy produire di ñu ko jox, moom moo ko bien sûr. Tey fii ñu nekk nii yaa ngi nooy oy bu baax, ndax gaz carbonique bi ñun moom la ñu dégager, garab gi moom moom lay dundee di ñu jox oxygène bi nga xam ne ñun moom la ñu dundee ñun. Kon garab ak nit mënuñoo tàqale ko, Serigne Cheikh.
Jërëjëf sëñ Fallou, yaakaar naa ne am na solo. Kon mbokk yi, weddi gis bokk ca. Gis ngeen Touba ca Kanam ak naatal Touba ni ñu def entrée Touba. Yaakaar naa ne ay at garab gu nekk jëmbat nañ ko fa, waaye jebbiwul ni mu mel nii. Gis ngeen diggante Ngaabu ak Touba ci deux voies yi, boo wàccee péage bi la ñu fa def ci ay garab di ko toppatoo ba tey, te lu ñu fa mës a jëmbat du jebbi mbokk yi. Tey naatal Touba di réalité, Touba di garab. Kon képp koo xam ne dañ lay tudd di tudd Serigne Touba, rawatina ñi dëkkee Touba, ñi dëkkee ci dëkk bu sell bi Touba, kon warteef la ci kenn ku ci nekk, donte benn garab la nga jëmbat ko, toppatoo ko, sa xel dem ci la Serigne Abdou Lahad waxoon, kenn ku nekk sa pujjub néeg mooy sab seere. Waaye garab gii nga xam ne moom la sëriñ bi tuddee garab ga ca àddina, kenn ku àjjana, kenn ku nekk sa garab war naa mën a nekk sa seere. Waaye mbokk yi, entretien bii kat ay ca murit mini forage jarul dara, day delloo xel yi ca na mag ñi daan bënnee teen. Jaamu Yàlla gu rëy la. Su ko defee ñu ci arrosé garab yii, Touba naat, te lu war a mën a nekk la mbokk yi. Sëñ Fallou, lan ngay wax ci sa kàddu gu mujj ci jataay bi? Waaye jàpp naa ne murid yi am nañ lu mën a bënn forage, murid yi am nañ lu mën a def goutte à goutte, te jàpp naa ne ay kilomètres nga bënn fa forage muy arrosé ay junniy garab, benn sànni la nga jam ci ñaari picc mbokk yi. Kon naatal Touba, yaakaar naa ne Touba war naa naat, te kenn du ko naatal ku dul taalibi Sëriñ Bamba yi.
Jërëjëf Serigne Cheikh, maa ngi sant bu baax nag waa Grande Muraille Verte. Ñoom it indi nañ fi ay gabion lu toll ak 250, neneen dina ñëw 100 yi ñëw na mu des 150. Waaye daal di wax mbokku taalibe yi ñu góorgóorlu ci projet naatal Touba bi. Lii nag day liggéey bu suñ Touba nangu, ndax nangu gi moo waral benn affiche képp nga da ngaa bëgg 2000 garab. Tey ñu dem ba ne la président de la République mooy ñëw jëmbat googu garab ci ndigalu xalif général des mourides. Kon loolu lu suñ Touba nangu la, lu suñ Touba nangu nag ku ci dugal say mbir ñu nanguwaale ko. Kon ñu ngi woo mbokk taalibe yëpp ñu ñëw ànd ak ñun, fu waay nekk na jëmbat garab, te bu jëmbatee garab na koy toppatoo.
Garab moom comme nit la, day feebar di wér, ngay faj di suuxat suba ngoon, utal ko grillage di ko aar ba mu màgg, te xam ne jaamu Yàlla la, waaye nag sa wér-gu-yaram sax si laju, ndax garab ak nit mënuñoo tàggalikoo. Koo xam ne li ngay nooy moom moo la koy defaral, loolu dalaa war a jege, dalaa war a wër. Kon nañ fexe ba Touba naat, Touba bari garab, te mën naa nekk.
Ñi bënn forage yi dañoo jaayante.
Loolu kay moom ñoo ngi ciy woo murit yëpp.
Waaye nañ ñëw.
Ku mën a bënn mini forage, ñëwal Ñu gas ko, axe yi nga xam ne ci la garab yi nekk, ñu def ko ci.
ñu dundal garab Bamba yi rek.
Suñ ko defee, installé système goutte à goutte, su ko defee feeg 2 at, 3 at, garab yi bari. Bëgg nañ daal naatal Touba feeg 10 ans, Touba naat.
Te lu war a mën a nekk la.
Incha Allah.
Impossible
n'est pas murit.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.